Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Oustaz TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Di dikk rek di def vidéo bi ci càkkutéefu yennat ci mbokk internet yi, ci ñaan gu nu dugaloon ci sunuy page, ñu sàkk woon buñ leen ko mënee jàngal wala ñu bindal leen ko. Ñu bëgg a def vidéo bi rek jaaraatal leen ci ñaan gi. Ñaan gi mooy 360 ayatul kursi yu nu joxe woon, te ñu ngi ko jëlee ci téere bee nga xam ne ñu ngi ko tuddee maa yutlabu fi yawmi ashura, Muhammad Amin Ibnu Aydarus taalif ko, maa yutlabu fi yawmi ashura. Ci biir téere boobu, maanaam tiituru téere bi mooy li ñuy sàkku ci bisu tamxarit, li ñuy sàkku ci bisu tamxarit. Ci biir téere bi lay waxee ne sopp nañu ci bis bi nga jàng ci ayatul kursi yu 360, 360. Waaye ayatul kursi bu nekk da ngay jàngaale bismillahi rahmaani rahim boo koy jàng. Ayatul kursi bu nekk da ngay jàngaale bismillahi rahmaani rahim boo koy jàng, maanaam bismillahi rahmaani rahim, allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum, ba ayatul kursi bi jeex. Defe naa ayatul kursi ñëpp mokkal nañ ko, wala ñu gën a bari. Ku bëgg a def dog bi moom di nga ko mokkal. Waaw, soo noppee ci ayatul kursi bi nga jàng qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu xayrum mimma yajmaun. Boo demee ci suuratu Yunus aaya 58 di nga ko fa fekk aaya bi, suuratu Yunus aaya 58, suuratu Yunus aaya 58 di nga fa fekk laaya bi. Ñaata yoon nga koy jàng? 48 yoon, 48 fois. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrum mimma yajmaun. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrum mimma yajmaun. Nga jàng ko 48 fois, 41 yoon. Soo noppee nga toftal ci ñaan gi. Ñaan gi mooy allahumma, allahumma inna haadihi laylatun jadidatun wa shahrun jadidatun wa sanatun jadidatun, fa aatini allahumma xayraha wa xayra ma fiha, wasrif anni sharraha wa sharra ma fiha wa sharra fitnatiha wa muxdathaatiha wa sharra nafsi wal hawa wa shaytaani rajim. Ma jaaraat ci benn bennal ko. Ñaan gi 12 yoon nga koy jàng, 12 fois ngay jàng ñaan gi. Allahumma, allahumma inna haadihi, inna haadihi, inna haadihi laylatun, laylatun jadidatun, jadidatun, wa shahrun, wa shahrun jadidun, jadidun, wa sanatun, wa sanatun jadidatun, jadidatun, fa a'tini, fa a'tini allahumma, allahumma xayraha wa xayra ma fiha, wa xayra ma fiha, wasrif anni, wasrif anni sharraha wa sharra ma fiha, wasrif anni sharraha wa sharra ma fiha, Wa sharra fitnatiha wa sharra fitnatiha wa muhdathaatiha wa muhdathaatiha wa sharra nafsi wa sharra nafsi wa sharra nafsi wal hawa wa shaytaani rajim wal hawa wa shaytaani rajim. Lii mooy ñaan gi mbokk yi, 12 yoon nga koy jàng. Allahumma inna haadihi laylatun jadidatun wa shahrun jadidun wa sanatun jadidatun fa a'tini allahumma xayraha wa xayra maa fiha wasrif anni sharraha wa sharra maa fiha wa sharra fitnatiha wa muhdathaatiha wa sharra nafsi wal hawa wa shaytaani rajim. Lii ngay jàng 12 yoon. Kon ayatul kursi ngay def 360. Boo noppee nga jàng laaya bii nekk suratu Yunus aaya 58, nga jàng ko 48, 48, muy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Boo noppee nga toftal ci ñaan gi 12 yoon. Lii mooy ñaan gi nu partagé woon ci sunu page. Ma leeral menn mbir balaa ma taxaw. Jullitu Sénégal moom buñ dee 100 la, 90 yeeg nangam amuñu problème ci ñaan bisu tam xarit. Moo xam 1000 xul wallaahu ahad yi ñu def la, lu baax la. Li gën mooy nga def ko bismillahi rahmaani rahim xul wallaahu ahad, xul wallaahu ahad bu nekk mu ànd ak bismillahi rahmaani rahim 1000 fois. Jullit ñi amuñ ci problème, dañ koy jëfandikoo. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, maam Serigne Touba mi ngi koy indi ci téereem boobu, ci bi muy lim yi ñu sopp def ko ci bis bi. Qiraatul ixlaasi alfan thabatat tawsiuna ala al iyaali bay wafat. Waaw, qiraatul ixlaasi alfan thabatat, 1000 ixlaas sax na nga def ko ci bis bi ak jox sa njaboot ñu lekk ba suur. Waaw, léegi dana am ko ne la bidaa la ndax yenent bi defu ko woon. Lan mooy bidaa? Maanaam dañuy jàng ay alxuraan ngir ñaan. Lan mooy bidaa bi? Ndax lim bee bidaa, ndax xul wallaahu ahad bi mooy bidaa wala ñaan ngay bidaa? Lu ciy bidaa? Lim buy bidaa amul. Lim boo xam ne lim bii bidaa la amul ci diine. Amul lenn ci diine luñ ne lim bii boo ko defee ci aaya bii wala ci saar bi wala nangam bidaa la. Yenent bi waxu ko, yàlla waxu ko, aaya waxu ko, xadis waxul ne lim ku ci paase lii bidaa la, amul. Kon lim bi nañ teg na le lim bu la neex def ci diine. Xul wallaahu ahad bi ndax mooy bidaa? Xanaa ñeme woo ko wax. Yenent bi nee na ñett yi kaamil la. Te limu junne bi boo demee ci addurul mansuur bu imaamu Suyuuti yi, boo demee bi muy wax ci xul wallaahu ahad di ko firi, indi na fa ay asar ci junni xul wallaahu ahad. Bu fekkoon damay def vidéo bu gudd danaa indi loolu yëpp ci lu yaatu ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Waaw, ci junni xul wallaahu ahad ak imaamu Suyuuti li mu ci indi. Kon xul wallaahu ahad bu la neexee def ci ñett muy kaamil, bu la neexee def ci 10, 11, 40, 30, 100, 1000, 10,000, lu la neex nga def ko, tënkuñu ko. Alxuraan ngay jàng. Léegi lan moo ciy bidaa? Junne yee bidaam, xul wallaahu ahad bay bidaam, def ko ci bisu Asura mooy bidaa. Loolu yëpp ki koy wax du la indil teg si diine bu ne la kat def ko ci bis bii wala lim bii bidaa la. Bal bu ñu delloo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunan Tirmidi hadis 3381, Jaabir ibn Abdullah moo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa dégg mu ne maa min ahadin, amul benn jullit, yad'u buy ñaan bi du'ain ci benn ñaan gu man ci doon, illaa aataahu llahu, lu dul yàlla jox na ko maa sa'ala lam doon ñaan, aw kaffa anhu wala mu fegal ko mina suuyi ci lu bon, mislahu lu tol ne la mu ñaan, maalam yad'u fekk ñaanul bi ismin ci bàkkaar aw qati'ati rahimin wala dog mbokk. Yonent bi ñaan gii rek la tere, mooy ñaan bàkkaar, yàlla yombalal ma mu mën a njaaloo, yàlla yombalal ma lu ma naanee sàngara.
Loolu ñaan nga bàkkaar. Wala dogu mbokk, yenent bi lii la wax ne de fekk ñaanoo lii, loo ñaan Yàlla mu defal la ko. Waaw, naka la nu yenent bi waxee ne amul benn jullit buy ñaan bi du'a in. Bi du'a in mooy ñaan gumu manti doon, tënkuwul, ñaan nekkul lu tënku. Di ñaan tawqifiya moo ci am ak wérul, amul. Yenent bi waxul ne ñaan leen lii rekk yem ca, amul, amul. Du xadiis, du alquran bu yenent bi ne ñaan leen lii kese yem ci, li ma doon ñaan nii rek ñaan leen ko yem ci, loolu wérul sëñ bi, amul. Man su ma amee soxla yi oto, yenent bi jamonoom oto amuloon, amul ñaanu sunna goo xam ne day wax boo bëggee oto looy ñaan, damay ñaan Yàlla ne ko may ma oto. Exemple la nag, donte bu suufe la ci ñaan Yàlla ak oto yu ni mel, waaye inna Allaha la yastahyika an yadriba mathalan ma ba'udatan, moo tax ma tudd loolu. Su ma amee soxlay oto, jamono yenent bi oto amutoon, doone moom doo ñaan oto ndax yenent bi mosul ñaan oto. Mi ngi noonu. Ba tax na du ma yaatal ci loolu. L'essentiel nañ xam ne rek xul wallaahu ahad nga jàng ko, ayatul kursi nga jàng ko, lépp alquran la. Loolu kay ab jullit da cee war a bég ne la yow yaa ngi jëfandikoo alquran. Danaan la alquran ak sunna, alquran ak sunna, yow yaa ngi jëfandikoo alquran kay, wax dëgg mu war caa kontaan. Waaye bëgg laa tënk ci ne la yenent bi defu ko woon, saxaaba yi defuñ ko, loolu wér. Ibnu Taymiya mi nga xam ne ñiy wax lu mel noonu ñu bari ci ñoom mooy seen sëriñ, ci moom la ñuy dellu ci wàllu xam-xam. Donte boo waxee ñu ne Yàlla yónniwul Ibnu Taymiya ci nun, waaye yéen ñiy wax loolu tamit Yàlla yónniwu leen ci nun tamit. Ba ngeen ñu bëgg a génnee ci lu baax lii nga xam ne nii ñu ngi ko jëlee ci sang, mu jëlee ko ci sang, mu jëlee ko ci sang, mu dem sax ba yenn yi ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Majmuul Fatawa 22e tome ba, xëtum 625, dañ ko laaj ne ko waa nit ki bu fekkee dafa jàng alquranul karim di ko lim nii ci kurusam, ndax day yàq julleem wala déet? Nekk ci biir julli di jàng alquran yor kurus di ko lim. Ibnu Taymiya tontu ne in kaana al muraadu bi haada su'aali, bu fekkee laaj bii de li nga ci jublu mooy an ya'uddal aayaati, mu yor kurusam di lim aaya yi, di lim aaya yi, lu mel ni ayatul kursi nga yor sa kurus ci biir julli di ko lim, di jàng lim ci ayatul kursi mooy aayaat, wala ngay baamtu saar, aw ya'udda takraara suurati, wala muy baamtu saar di ko lim, lu mel ni Ibnu Taymiya ne lu mel ni nga ne qul huwallahu ahad di ko lim muy saar bi subhati ci kurus, fa haada lii laa ba'sa bi, dara nekku ci. Wa in urida bi su'aali shay'un axar fal yubayyinhu, bu fekkee ne kiy laaj nag li muy laaj leneen la ci jublu na ma ko leeralal, wallaahu alam, buur Yàlla gën a xam lépp. Ibnu Taymiya nee na ngay julli yor sa kurus nii di jàng xul wallaahu ahad di ko lim, dara nekku ci. Léegi taalibeem bii di dellu ci moom ne la daraa ngi ci. Léegi Ibnu Taymiya loolu mu wax noonu, bu fekkee da nga koy def bidaa la, yor sa kurus ci biir julli di jàng xul wallaahu ahad di ko lim ci sa kurus, Ibnu Taymiya ne dara nekku ci, yow nga ne daraa ngi ci, bidaa la nga bëgg a wax. D'accord, léegi ñun gëmuñ la, Ibnu Taymiya lañ gëm li mu wax fi. Yow mi ne xul wallaahu ahad ñu koy jàng junni yoon bidaa la, gëmuñ la. Ibnu Taymiya nee na man ngay julli sax yor sa kurus, kurus ci biir julli la wax, biir julli yor sa kurus di jàng xul wallaahu ahad di ko répété, mu ne dara nekku ci. Ibnu Taymiya nee na dara nekku ci, gëm nañ ko. Yow nga ne daraa ngi ci, gëmuñu la. Jeex na, duma ci guddal nag. Waaw, duma ci guddal. Defe naa li ma ci waroon wax ca la ma doon waxtaan ca bidaa ak sunna, la ma ci waroon a leeral lu ci bari leeral nañ ko ci. Waaye daal dama noon wuyu si rek sàkkuteefu mbokk yi ci liñ sàkku pour ñu defal leen leeral ci ñaan gi. Ñaan gaa ngi noonu, waaye bul ca yem. Soo mënee def sa ñeent ràkk bu nekk nga jàng xul wallaahu ahad 15 yoon baax na. Soo mënee 51 yoon baax na, baax na. Lu mel noonu la Ibnu Taymiya ne dara nekku ci. Ñu bari ñuy wax jàng lañ deful, dañ leen a sol benn doctrine ñuy wër di wax rek. Waaye boo yëree téere yàgg cee yër, wax dëgg da nga noppalu ci yu bari. Xam ne nag am na ci yoo xam ne xalaat la bu Arabie Saoudi toggoon rek tasaare ko ci àdduna bi, waaye du xam-xam, du diine. Waaw, du diine. Boo yëree Zaadul Maad la ca Ibnul Qayyim indi ci ay ñaan, ba ci jat sax mu indi ko ci Zaadul Maad. Jat laa wax, jat. Su ma waxee dara nag ba nit ne ma rek li nga wax noonu nekkul fii wala fële, man duma wax ci xam-xam di làmbatu. Jat laa ne mi ngi ci biir Zaadul Maad, ay jat. Bismillaahi xabsun xaabisun wa xajarun yaabisun wa sihaabun xaabisun. Jël tur Yàlla di ko booleeg xajarun yaabis. Waaw, loolu boroom xam-xam yi ñu ngi ko gis sëgg ci.
Waaw, kii di jàng alquranul karim, di jàng ay tur Yàlla, nga bëgg ko ñëw bonalal ko ko. Kële di def ay jat, nga jël téereem bind jënd ko, mi ngi sa bibliothèque di ko jàngale. Mi ngi noonu. Ba tax na kon loolu dañ ko doon wax rek ngir ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg am ñenn ñu nekk seen nopp yi di bëgg a wàcce ca ci bañ bëgg a teg seen kurus ci bis bu sell bu baax bi ngir def seeni ñaan. Bu leen ko teg de, def leen seen ayatul kursi 360, toftal leen ci ñaan gi. Waaw, def leen seen junni xuloo laa waxaat bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Su ngeen noppee xasbiyallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiru 70 yoon yooyu ngeen def ko. Subhaanallahi mil almidaani wa muntaha al ilmi wa mablagh rida wa zinat al arsi la malja wala manja, ba ñaan googu jeex juróom-ñaari yoon. Waaw, bu ngeen toppee ñaanu tam xarit daara da baax, defe naa année yi passé ñu ngi ko ciy def. Ku dem toppaat vidéo yi da nga mën a déglu ñaan gi. Ñi nga xam ne yëg nañ fuñ koy defee, ñu sol seen daal dem defee ji ko fa. Sëñ bi, yooyu yu baax la, yu jur barke ci réew mi, téye réew mi ci jàmm ak dal ak lépp. Waaw, mag ñi liñ téye Sénégal, wax dëgg gone du ñëw tey di wax nag bañ ba ko. Te allahuma moo téye Sénégal, man maa la ko wax. Te allahuma yooyu nag yii nii ci la bokk. Bisu tam xarit di bis boo xam ne yenent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla baaloon na ci nit ñu bari te dana ci baalaat ñeneen, baaloon na ci aw nit te dana ci baalaat yeneeni nit. Bisu baalu la, bisu def lépp lu baax luy jur yiw ngir Yàlla jéggal la la. Lañ lay wax nga saraxee ak ziyaare ji borom xam-xam ak naafila ak woor ak jox sa njaboot ñu lekk ba suur ak loolu yëpp yiw la boo xam ne da nga koy def ngir Yàlla baal la ci bis bi. Tabaarakallaahu. Kon mi ngi noonu. Yal na Yàlla nangul nu, nangul mbooleem ñi def ñaan yi. Yal na Yàlla nangul leen ko, Yàlla jéggal nu, Yàlla gërëm nu, yërëm nu, Yàlla nu Yàlla yërëm, Yàlla nu Yàlla gërëm. Mi ngi noonu, loolu moo doon ñaan gi ci càkkuteefu mbokk yi. Képp ku ko jëfee, Yàlla na la ko Yàlla nangul. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, wasalaam.